Ñu dem waaw. Jërë ngeen jëf mbokk internetu Thiès Info TV, foo leen mën a nekk, thiesinfo.com di seen site de référence ci biir àdduna bi. Ñu ngi leen di nuyu, jaajëfal leen. Tey nag ñu ngi fii ci dëkk bu ñuy wax Ngay Ngay Njabal, bokk ci commune Koul, feggoo nag ak commune Pire ba tey. Mu nekk dëkk boo xam ni tiis ak naqar la ñu yendoo ne xam ngeen ni accident bu métti bi am altine ci yoonu Sàkkal wi ba 21 nit ñàkk ci seen bakkan. Apprenti car bi ci dëkk bii la dëkk. Tey nag ñëw nañ fi, mu tombeek bis bi nga xam ni ci leen ko jébbale suñu borom ca Daaru Salaam, doon ko ñaanal fii ci dëkk bi. Ñu ñëw fas yéene taataan sunu waxukaay di waxukaay wi nga xam ni ëtt Sénégal gépp ak àdduna bépp ci mën a jote, muy Thiès Info. Ñu fas yéene laaj way juróom wu jigéen di Ndeye Khady Gaye, di ko jaal, waaye itam laaj ay kàddu way juróom wu góor di Jibi Mbay, di ñi nga xam ni ñoo ko uufoon, tudd ko ba mu gane àdduna, ba ni mu mënee métier, ba ni mu nekkee ci oto yi. Dinañu jël seen i kàddu, waaye itam ñu jël kàddu ki nga xam ni moo di Serigne Seck, nekk wayjur ci xale bi, taxaw woon ko ci diwaanu Louga ci wàllu kayit yi ak tout ça ba ni koor bi ñëwee. Ñoom ñëpp dinañ leen dëtmal yéen mbokk internet yi. Waaye Pape Medoune Seck mi nga xam ni nekkoon na ak moom ci daayira bi, nekkoon aussi ak ay moroomam ñu doon liggéey ci yoon wi, mu nekk liggéey bu yaatu, tënk ko ci lislaam waaye tënk ko itam ci yoonu murit. Ñooñu ñëpp dinañ leen taatal sunu micro, bu ko defee ñu xam xale bi di wuyoo ci turu Pape Mbaye, nekk chauffeur apprenti, am 20 at, wuy ji suñu borom ci accident bi lee, wuy ji bu metti. Loolu lépp di ngeen ko xam, mbokki internet yi. Ñu ànd ak Adama Ndiaye dugg ci biir kër gi ginnaaw bi ñu yegsee ci dëkk bi.
Waaw, accident bi de moom, ni ngeen ko déggee rek, ñun ni lañ ko déggee, bette torop. Pa Wade nag moom nekk na koo xamante ni ku yéeme la daal, ku ma jàppale woon la tamit, ndax li muy xale lépp am na lu ma daan jariñ. Muy nekk ci oto yii, lu mu am dugal na ko mu ñëw. Yaay, dama bëgg am permis, dimbali la, dimbali sama papa rek la daan saxal ci samay nopp, te moom la daan jëfe, te moo nekkoon tim xelam tamit. Gàttu fan nag lañ ciy jooy. Accident bi nag buñ ko yëgee bette na torop, ndax moom ci biis yi sax, biis yi sax la nekkoon, apprenti biis yi la nekkoon, ci la njëkkoon a nekk. Léegi bi mu ci nekkee, benn doomu ndayam nekk fii ci dëkk bi, amul fu mu nekk, mu ni ko xaaral ma jox la sama place te lijjanti feneen fu ma nekk, ngir bëgg koo jàppale rek. Ci la dem langee ci kaar boobu noonu. Samedi la fi jóge. Bi may tàggu samedi naaj na trop, mais man bi may tàggu tamit dama yaakaaroon ni ca bis ba rek la delluwaat. Moo tax yeex na maa yëg ni sax sama doom dee na, ndax man toog naa fii ba ay timis yooyu laa koy doog a dégg. Sama mag ji moo ñëw ni ma ana Pambay daa dellu? Ma ne ko Pambay daa dellu na barki démb. Mu ne ma fu mu nekk? Ma ne ko Pa Wade ca biis yi la nekk. Mu ne ma man de dégg naa ñu ne ma Pa Wade ca kaar ba def soog tey ca la bokk ci Mbàkke Mbay. Ma ne ko loolu de man tàggu damaa leen woon te biis ba la delluwaat sax, xaar ma dem ci xaritam bu nekk fii, ndax moom réeroo wuñ, parce que biis ba sax moo ko ca woowoon. Ma dem ca, ma ne ko yow Abdou Ndaw, Pa Wade fan la la tàggu woon? Day dafa dellu seen oto ba wala? Mu ne ma delluwul ca oto ba de, dem na ca Mbàkke Mbay, nee na fa la jëm. Nii laa ko yëge, mu bett ma torop nag. Pa Wade nag moom gàttu fan rek lañ ciy jooy. Jàppale woon na ma torop, jàppale woon na ma torop. Ginnaaw bi ma tàggoo dani ma dama am fu ma ko doon yónni. Mu ni ma man de dama bëgg a dellu. Ma ne ko foo jëm? Mu ni ma Dakar. Jël ay yéreem, ma fekk saag bi ci suuf, ma jël saag bi ajaa ci kaw, dee ni xale yi ñoo ko fi teg, ndeke booba day waaj di dem. Ma yónni ko, mu ne ma man de yaay dama bëgg a dellu. Ma ne ko yow foo jëm? Mu ne ma Dakar. Mu gàddu saagam romb ma, dem ci maamam, mais ne ko maa ngi dem, dem ci tantaam yi ci kër gi yëpp, wër leen ni leen maa ngi dem. Waaw, mu tàng la génne ci kër gi, mel ni ko ànd ak aal. Ma daal di koy xool, xoolaat ko, sama xel dem ci accident yi. Ma ne man sama doom ji est-ce que dinaa ko gisaat? Wur na yàlla, nii laa ko xalaatee.
Ndax génn gi mu génn.
Ndax génn gi mu génn rek.
Génn gi dara warulu ko lu dul rek bëgg a yor ndeyam ak baayam. Loolu rek moo ko taxoon di dem. Loolu rek tamit moo nekkoon cim xelam. Dama bëgg a jàng la doon def. Xëy xëy waxatul ca njàng ma dara. Papaam mii dóor na ko guddi, dóor ko bëccëg, mu ne ko dootuma jàngati, mënumaa nekk di jàng di la xool ngay sonn, di xool sama yaay muy sonn, damay liggéey yor leen. Ci la ko papaam àndeek moom, boole ko benn sëfooru clando bu nekk Pire, ci la nekkoon. Bi mu ci nekkee ba yàgg, benn xaritam woo ko ci biis, ci la dem. Ci biis yi la nekk daaw ba ren. Lu mu for yónnee na ko, lu mu for yónnee na ko, lekkul dara bàyyi ma, lekkul dara bàyyi papaam. Bëggoon a jàppale ba ndeyam ak papaam rek moo ko dugalan ci lii, waaw.
Mu nekk xale toll ci 21 at suñu déggee. Kon moom bu mu jugee ci l'école bi teel naa song li nga xam ne moo di oto yi, maanaam yàggaay gi ñaata at la ci def?
Yaakaar naa war na cee nekk 3 at nag, 3 at war na koo nekk ci oto yi, waaw. Di yor kalandoo, di dem fii, di daw fii, di Pire, diggante Pire ngay Kër Masamba Dang, yooyu la doon daw. Bu demee ci moroom mi di siiru maan ku ko abal oto mu xëy ci gont nga jox ko 1500 mu ñëw jox ma, wala mu jox papaam mu dépassoo.
Dégg nañ sax ni daan na def kalandoo.
Waaw, mooy kalandoo yi moom la daan daw diggante Pire ngay ngay, waaw.
Bu ñu la déggee dafa mel ni xale bu amoon ambition la, macha Allah, suñu borom teel na ko moom, yàlla na suuf ci kawam. Lan la daan waxtaan ak yow ci wàllu ëllëgam ngir nag jàppale boobu ngay wax mu teg ko ci ay projet yooyu, fàttali woo ci dara loo xam ne mas ngeen koo waxtaan itam marqué la loolu ci moom?
Waaw, lim daan wax daal mooy bëgg a noppal papaam rek, bëgg noppal papaam rek. Lu ci bëri moom lay wax, lu ci bëri moom lay wax. Bëgg a liggéey rek, yaay jàppale ma, mu amee permis dinaa yor, dinaa ndax ma mën a am oto, yor sama papa, yor kër gi. Loolu la daan waxanteeg man.
Lan mooy sa kàddu gu mujj jëm nag ci li nga xam ne moo di jëye accident yu bari yeeg jëm ci tali beeg yu ni mel?
Xanaa rek di wax ñu moytu di daw ndànk, di dal ndànk, ndax accident yi moom fi ne moom yéeme na torop. Ndax jour bi mu accident sax maa ngi génn naan tantam bi xaricuun xaricuun, oto yi dinañ jeexal nit ñi de, soog amaan na tey. Mun naa ma soog de, soog bi kay dégg naa ko, ma ne ko maa ko seetaan télé sànq TFM.
Te boobu xamoon ni sa doom a ngi ci?
Billaay, boobu xaw ma ko.
Moom sa taaw la wala sa
Sama ñaareel bi doom la, sama ñaareel bi.
Seetaan image yi jàppoon ni.
Billaay, ma di ko seetaan, ñu naan niiw yaa ngi nii, amuñu fun leen dugal, ci margo yi fees na ak élèves yi de maye ji deret yëpp. Maa ngi koy seetaan, mais xaw ma ni sama doom ca la bokk. Ma dem ba timis, sama mag jii dikk ne ma Pambay de nee nañ ca soog bala bokk. Ma ne ko ku la ko wax di waxu dëgg, Pambay de niw ca oto kaar, ci kii biis yi la nekk. Mu ne ma nit ki ma ko wax de xam naa ni am na ci lu ko leer. Ma ne ko kon na xaar ma dem ci xaritam bi, moom dina ko tàggu ndax ñoo bokkoon oto. Ma dem, mu ne ma ah, ci oto boobu de la ma tàggu woon ni ci la dem. Waaye xam naa man ci suba ba tey maa ngi koy woo waaye mënuma koo jot. Ci laa jógee ci mbokk yi kii chauffeur bi dañoo nekk fii, ma dem foofu ni leen waaw, dama jógee foofu, ma jaar ñëw fekk fii maama. Ma ne ko maam, mu ne ah, ma ne ko ñun de ñoo ngi toog ndekete yoote soog ba ca lañ bokk, Pawade de ca la bokk. Mu daal di jóg topp ma, xari cuut mii daal di may topp, xari Jóob ak bàjjanam Koddu Mbay mi, ñëpp daal di may topp. Bi ma demee di lijjanti di lijjanti, ma ne ko xaaral ma mu ñu woo Mbàkke Mbay ba xam moom mën naa wax ndax Pawade ma ngi ca oto ba wala déet. Ginnaaw bi la rakki kii doom ji daal di woote, daat ko ne Pambay de ca la bokk te dee na sànq. Mu daal di yenuy loxoom yuux, man tam ma yenu samay loxo. Ñoom maamam ñii ñëpp fële leen fekk, kenn ku nekk daal di yenu say loxo ñu wut si ci kër gi. Nii lañ ko déggee. Waaw, metti torop. Danga koy ñaanal Yàlla fa mu tëdd, Yàlla na ko fa Yàlla xaare àjjana. Bu fekkente ne jàppale yaayam ak yërëm yaayam rek mooy tàbbal li naan sa àjjana mi ngi ci suufu ndëggu yaay, dina am àjjana de, ndax yërëmoon na yaayam, yëroon na yaayam, yërëm na papaam ji toog.
Bon, mbir moomu sax daanaka man li ma si wax xam naa du bari, ndax lu si ëpp ñii ñoo ëpp lu ñuy fréquenté ak moom, ndax man maa ngi Dakar. Mbir bi jour bi muy am, man mu ma fekk Dakar. Bi ma xëyee dem di liggéey, place bi ma toog di liggéey, Nit ñi ñu ngi commentaire si wàllum accident bi, mais bi ñuy commentaire bëggoon naa dem parce que man wax ju bëri noonu di dem di wax bëgguma koy wax quoi. Mais xale bi booba xam naa ni moom ki yor oto bi ñoo bokk dëkk, mais bëggumay dem di joxe ay information naan kii ñoo bokk affaire coow li. Dama noppi rek ba ay 5 heures yooyu sama benn xarit woo ma téléphone, koo xam ne si dëkk bi ñu taxalool fi la dëkk, woo ma ni ma ñëwal. Ma ñëw, mu ni ma toogal, ma toog, mu ni ma Pambay déggoo si moom dara? Ma ne ko non, dégguma si moom dara. Mu ni ma demal nga tëj place bi nga ñëw. Ma dem tëj place ba ñëwaat toog. Ma ñëw, mu ni ma am na lu xew dëkk ba. Ma toog ciment bi, ma ne ko lu xew? Mu ni ma daal wax na ma ni sa doom daal ci accident boobu ci la bokk. Amuma si lu ma leer carrément, mais ni ñu tegtale ni moom la, jàpp naa ni moom la. Ma daal di woo sama rakk bi, expliqué ko affaire bi ni mu demee, ni ko nag wax nan ma ni ma Pape Mbaye si accident boobu la bokk. Ba moom mi sax dafa ma doon téye ni ma est-ce que loolu leeragul na? Ma ne ko non, leeraguma, mais nu ma mën a def rek damay jéem a def pour dem dëkk ba, bala may yegg jombul dinaa si xam dara. Effectivement bi ma duggee si oto bi, avant may egsi ci laa xam lépp ni noonu la demee, ni accident bi ci la bokk. Lii moom ci lu ma xam loolu ci la bokk, waaw.
Sa digganteeg Pape tey boo ci doon ñëwaat ci wàllu wax, ndax yaayam wax na ni bari na lu bari ñu daan waxtaan ci moom ci ay projet. Sa digganteeg moom lan la woon?
Sama digganteeg moom, man moom li ma ko doon gën a digal si àdduna mooy nu mu gën a fase jom, parce que dama ko ne man sa papa laa actuellement nii ba tegi tegaguma sama saak, kon may itam dama bëgg yow sa saak bi nga fexe ko noo ko gën a gàddoo ba ma mën a teg saab saak, ndax loolu rek moo may mën a tax a teg saak bi. Waaye tant que nga xamante ni man moom yow defagoo loo xamante ni mooy mën a tax ma teg sama saak, du ma ko teg. Ba loola nag moo taxit jom ju nekk def na ko ngir nu ma mun a fexe pour man ma génn ci situation boobu. Wax dëgg Yàlla loolu moom guddeeg bëccëg ci loolu laay waxtaan di ko conseillé, te lii mu wax ni tamit noonu nekk. Même bu demee bi muy def clando bi sax, bu muy ñibbisi lu mu for da koy jënde dara indi ko jox xale yi ci kër gi, jox keneen. Xam nga loolu dina def tout pour di ko def ci kër gi. Fii ci kër gi tamit ñëpp la yemale. Xale la, mais teewul xale bu amoon jom la. Ci la kii loolu ma la wax noonu, ci conseillé ko ci laa dëkkan pour nu mu mën a fase jom ba comme ni ma la ko waxee, ma mën a teg sama saak ci suuf, mën a toog ci kër gi moom muy dem. Waaye wax dëgg Yàlla, su ma la waxee dëgg rek, mu ngi woon si ambition boobu pour nu mu mën a fexe ba régler sama problème, muy problème mu yaayam di sama problème ci guddeeg bëccëg, ci loolu la nekkoon. Xañ na nag Yàlla moom nii la ko tuddee ni fii lay yem ak yéen. Ah, bi mu lii amee tamit am nañ xolub mën koo muñ bu baax a baax, ndax Yàlla moo nu ko joxoon te ba mu nu koy jox danoo kontaanaan. Kon bu ko jëlee tamit dañuy def lu ci sant Yàlla suñu borom, ndax Yàlla lu mu la teg nga am loo si calculer, soo xewee mu teg la lu ko gën a métti. Man moo tax toujours départ ba heure bi si loolu laay nekk te du ma si mës a jóge, gëm Yàlla googu.
Ñu ñaan Yàlla mu yem fi accident moom.
Bon, si accident bi tamit.
Mel ni waaye gis nañ ni fële ca Sikilo, ca diwaanu Vélingara, bi jëyee ju mel noonu amee, gis nañ gouvernement bi taxaw na. Dem nañu sax ba accompagner parents victimes yi, maanaam ñi nga xam ni ñoo ñàkk seen njaboot. Ndax fii ci Louga lu ni mel mën nañ koo gis wala?
Ah, en tout cas daal.
Loolu ak gouvernement bi ñoom ban taxawaay la ñu am ci li nga xam ne moom ngeen ñàkkle?
Ba pour l'instant tey gisaguma benn réaction ci lu mel noonu. Lu jëm ci wàll woowu benn réaction gisaguma fii daal. Lu fi mën a nekk ak lu fi am ñun ñoo ko fi def, waaye gisagul kenn ku taxaw ni lii moo nu tax a jóg wala lii ndàmpaay la bu jëm ci seen wàllu doom ji, gisaguñ ko.
Ak mbooloo mi ni mu toll yëpp, 22 bakkan ñàkk ci, 21 bakkan ñàkk ci. Ba léegi amagu leen benn gis-gis ci gouvernement?
Non, wax dëgg Yàlla moom sama dëgg rek laa lay wax, gisaguma ci dara dara dara, gisaguñ ci dara nag, waaw.
Nga wax ci lu jëm ci tali beeg yooyu, ndax jot na tey jii chauffeur si bàyyi xel li nga xam ne moo di.
Bon, li ma si xamante ci problème mu chauffeur si mooy di ñaan Yàlla, maanaam kenn ku ne nga fexe yar sa bopp. Ni nga yare sa bopp nag mooy respecter sa morom te xam ne lii nga yeb tamit ay doomu aadama la yoo xam ne dañoo jógee seen i kër, bàyyi seen i soxna, bàyyi seen i yaay, bàyyi seen i doom. Nga accident nag mënut a ñàkk, mais dafay nekk loo xamante ni tamit bu ko Yàlla dogalee kenn mënu si dara. Mais kenn ku ne nga fexe sàmmonteeg sa bopp ba liñ leen di tuumaal bañ a nekk, ndax koo wax mu ni tali bi chauffeur si ci ba ñoo xam ne dañoo xaw a yaree di ko, loolu bari na ñu koy wax, ndax nee nañ tali bi xatul waaye ñoom seen bopp ñoo xat. Loolu la plupart nit ñi dañuy wax lu mel noonu.
Buy def 32 places.
Voilà, c'est ça.
Ba 48 loolu.
Waaw, deuxièmement li ma si dolli mooy su ma sañoon den fexe ba oto yi muy bus yi ñu fexe ba kii bi, comment dirais kii yi ñuy def fii nu ñu koy waxeeti, Versailles yi, ñu dindi ko, oto bi mën a libre, parce que ab lu ci ëpp bu accident amee Ñi ciy loru ñu ci ëpp wàll woowu ci la bokk na oto bu xat. Deuxièmement, kenn respecté wul li nga xamante ni moom la leen yoon may ci nu koy yëpp si ay nombre de places. Loolu nag boo gisee tamit du ma leen sikk, ñi leen war a fay duñ leen fay loo xamante dina doy ba tax na kenn ku ci nekk la ngay liggéey da nga ci foqale. Laal yemul ci oto yi rek de, ci lépp la yem. Bépp métier boo xam ne mu ngi ci dëkk bi, nit ñi di ci liggéey, nit ñi lan ca war a jot jotuñu ko, ba tax na kenn ku nekk la ngay def mënoo ci sérieux, parce que boo ci sérieux sa kër la nga ca bëgg du am. Ba moo tax kenn ku nekk lu la ne liggéey nii, il faut nga foqale wane loo xamante ni waruloo ko wane, mais du sa bëgg-bëgg. Boo sañan doo def loolu, da ngay tranquille liggéey aisément, mais kenn mënu ko, parce que ka la war a fay la nga xamante moom nga méngoo du la ko jox mukk, wala nu sas la ni la nangam ki nangam di nga ko indi, ba mooy waral tax sa fit di génn nga def loo xam ne waru la ko def. Waaw, ñoom ñi nga xam daal Yàlla may na leen nu mën a jënd oto di ko joxe chauffeur, nañuy dawal yërmande, di leen teg lu nu attan, di leen fay tamit loo xamante ni dina mën a satisfaire seenu njaboot. Dina tax ñoom itam la ñuy liggéey duñ leen ci triandé, duñ leen ci def lu ñu ci war a def, lan ca moom dinañ leen ko jox. Waaw, loolu daal moom buñ mën a fexe ba sàmmonteeg moom dina am solo. Chauffeur si tamit yaru, apprenti yaru, ndax tali bi ku nekkan ci, ndax oto bi di nga jël nit yëpp koo xamante ni sax du nit, am na nooy waxee ak moom wala noo jëflante ak moom, mu am lu mu def loo xamante ni lépp mën naa xew. Te loolu moom xale yi wax dëgg Yàlla ñu ci bëri ñoo xam ne xàmmeetuñ loolu. Sama njaboot ak njabootu keneen daal damay wax pour tout le monde nu mën a fexe ba di yaru daal, ndax yaru gi daal dara gënu ko ci àdduna bi moom, ndax xam naa ki lépp sens moo la mooy ki gën a yaru, waaw.
Sa kàddu gu mujj jëm ci sa diggante xale bi ak ay relation ak tout ça, ba ñu mënee fàttaliku melokaanam ko defee nit.
Bon, melokaanam moom maanaam man ni ma la ko waxee sax bis ni ki tey jii nii ak démb fan yii yëpp, man mbiram sax daf ma dépassé, parce que yaakaar naa ni lii mu liggéey fii moom booy bi liggéey ko fi, te ndekete li liggéey na lu raw lool, parce que connaissance bi mu amee ak doomu aadama yi, man mii sax awma ko. Su ma la waxee dëgg rek te Yàlla tax, moom daf ma bett carrément, parce que li naan di nga jur doom mais doo ko xam tant que bàyyeekoo ci sa loxo. Mais sincèrement parler, man mii bàyyi moom moo ma ëpp communication fii ci dëkk bi. Waaw, moo ma ëpp communication fii yëpp ci moom moo ma ci man quoi, wax dëgg Yàlla.
Ku amoon pas-pas la.
Ku amoon pas-pas, waaw, loolu moom dëgg la moom. Ci daayira bi nag moom, surtout daayira bi nag moom lu am solo la, kooku moom yemalewu koog dara, yemalewu koog dara. Ba nu may expliquer sax ni ma dernier passé muy vendredi, sikar bi nekkal foofu moo ko ubbi. Loolu gars yi ñu ngi ma ko informé di ma ko wax. Waaw, vraiment loolu am na solo trop. Li yaakaar bi daal bi mu yaakaaran ci waa kër Cheikh Ibra Fall ba tax mu ciy sonn guddeeg bëccëg, Yàlla na ko fa fekk, Yàlla na ko fa fekk. Loolu laa koy ñaanal Yàlla. Waaw, fa mu tëdd Yàlla na ko gënal fii, na réccu tamit li mu doon def fii ci kaw suuf, waaw.
En tout cas am na loo xam man dama koy dégg tey rek, maa ngi koy leeral fii ci dëj bi, parce que comme information yoo xam ne je ne sais pas est-ce que c'est fondé ou non, ñuy wax ni état am na ay répartition yu muy joxe ci wàllu dimbali ñi nga xam ne ay victimes lañ ci accident bi. Mais ñun fii moom on a gisuñu leen lu bawoo ci état jëm fii, gisuñu sax benn autorité politique boo xam ni ñëw na fii bu passé Mariama Ndiaye ci kii moo ko fi nekkal, moom la yóbbante mu ñëw fi, mais moom sax ñëwul. Wax dëgg Yàlla, du maire, du keneen koo xam daal ñun gis nañ ko fii. Soit ñoom nag dañu mën naam li ñu basé côté Louga, parce que ñun nous sommes un peu loin de Louga, nous sommes dans le département Tivaouane. Waaw, peut-être ñoom nag xëy na dañoo nekk ci zone boobu, egg gun fii, mais là pour le moment moom ñun gisaguñ kenn. Lu fi nekk mbokk yi ak dëkkandoo yi daal ñoo ko fi def. 3 fan yi yëpp ñoo ngi fi, ñëpp a ngi fi, ñu jàppalante ci lépp daal. Loolu daal moo fi nekk.
Ci hôpital bi ak ki nga xam ne moo di jëriñ ji yor wàllu dem beeg dikk bi te président yebaloon ko fa, amul benn waxtaan bu mu sekkoon ak yéen ngir def recensement, xool ñan ñoo ci ñàkkale ay bakkan ak yooyu?
Non, xam nga ñun, man ci suba si lan dégg ni y a un accident boo xam bu am ci sur la route de Louga. Loolu lañ ci am. Ñu dem a dem a dem ba ngoon, ba ay timis, ñu doog a xam ni ñun am na ku ci bokk koo xam ci kër gi la dëkk. Waaw, ci noonu lañ xëyee biñ suba ñu dem fa. Bi ñu fay dem presque moom rek moo fa desoon. Te booy bi muy dem dafa bàyyi woon carte d'identité fii, mënuñu ko identifier. Dèjà moom rek moo fa desoon. Beneen tur lañ ko joxoon, dañ ko joxoon turu chauffeur bi, fekk du moom. Carte d'identité bi mi ngi nii, moom Pape Mbaye la tudd, ñu defoon foofu Babacar Mbaye, am na beneen tur bu ma fa joxe daal. Nga xam ni ñun dañoo obligé ñu dem ba foofu léegi gis ko, xam ni moom la. Carte d'identité baa ngi nii, ci lañ doog a xamee ni effectivement moom la, parce que doon na dégg rumeur yi ci la bokk ak bokku ci.
Ñu woo am benn waay bu ñu yebal foofu, ku nekkoon ci oto yooyu, ñu yebal ko mu dem xool. Moom xam ne ko effectivement, mu ne waaw, ñu wax ko ay kiyam caractéristique, mu ni waaw, effectivement ko moom la, xàmme na ko, moom la. Waaw, bi ñu xëyee nag lañ dem jëli ko.
Ministre bi waxu leen dara ci
Non, on n'a même pas vu le ministre. Ñun gisuñu ministre, gisuñu ku bokk ci ministère. Loolu moom c'est ce qui est clair. Gis à part daal yi nga xam ni réquisition bii nga xam ni moo jóge ci gendarmerie ak certificat aux fins d'inhumation, kayit daal ñoo ngi nii. Yooyu daal lañ fa gis ak certificat du genre de décès. Yooyu lan gis foofu, lan ñu fa jox. Jël na nag sama numéro, man jël na sama numéro foofu au niveau de la gendarmerie, mais nag ab woowuñu nu.
Looy dénk gouvernement bi, lan lay doon comme message?
Waaw, très bien. Gouvernement bi, comme ni nga ko waxee woon fii, moom moo responsabilité ñëpp. Léegi ñun xam na ni depuis indépendance presque route nationale yi ñu fi nekk, yi fi nekk nii moo fi nekk. Oto yi yokku na depuis 1960, oto yi dafa yokku. Tali yi, man damaa gis ni tali yi fi mu ne nii adapté tul ak le nombre de véhicules yi nga xam ni ñoo ci jaar. État war na gën a mën a liggéey ci côté boobu, parce que ñun bu ñu xoolee état, mais ñun mosuñu gis président bu soge, bariwul président bu soge ba dee ci accident, bariwul, parce que dañ ko teg ci ay conditions yi muy nekk, yombul mu ñu soge ci ñoom. Mais ñan ñooy soge léegi? Ñi nga xam ne ñoom daal seen condition baaxul, ñoom suñuy dem ñoom ñooy dankaloo ci route yi comme ça, ci route yi xam na, mais ñoom rek la soge yi dal. Nan waxante dëgg, loolu ñoom ñun rek lay dal. Ñi amul fu ñu jaar, mais ñoom bu ñuy jàll dañ leen di xalal yoonu yaatu lool. Ñoom c'est très rare nga gis ci ku ci soge. Et ñoom fi nekk, ñun ñoo leen fa teg. Fi nekk doole jooju ñu am, ñun ñoo leen ko jox. Kon jàpp naa ni ñoom war nañu gestu askan wi ñi leen teg fu ci condition yooyu. Waaw, parce que ñoo bokk réew mi, ñu jël suñuy alal, suñuy lépp jox leen ko pour ñu liggéeyal ñu la. Mais nag bu fekkee loolu dañ ko jël jariñoo ko ci seen bopp ñoom kese, bàyyi ñi leen fa tegoon, loolu moom wax dëgg Yàlla day xaw a doy waar. Loolu daal laa am loo xam ne ñoom message bu may lancé jëm ci état bi.
Bu dee ci cadre chauffeur yi itam, nee nañu léeg-léeg dañuy surcharge, léegi itam nombre yi nga xam ni moom lañ war a yëpp jëluñu ko.
Waaw.
Loolu lépp itam nekk responsabilité boo xam ni daanu na ci chauffeur si.
Responsable, même cette responsabilité là dafa nekk responsabilité boo xam ni du chauffeur bi rek moo ko moom. Responsabilité bi, kii voyageur la, voyageur bi ci la bokk, état bi ci la bokk, chauffeur bi ci la bokk. Parce que kii voyage tamit nag am na condition boobu, bu ci fekkee oto bi moom war na jël ay engagement am ni lii man du ma ci dugg, wala mu am ay mu dénoncé ko. Chauffeur yi fi ñuy jaar di dem, am na ay ndawi état yu fa nekk di gis ay yoo xam ni yoo lu normal ñuy bàyyi muy jàll. Kon ñoom tamit ci responsabilité lu leen bokk, ak chauffeur bi moom ci boppam. Chauffeur bi moom ci boppam tamit am na ci part de responsabilité, parce que ñenn ñi parfois sax ngay gis koo xam ni ki muy jox oto bi amul permis, day am ca soo leen waxee wala ñuy dawal dawin woo xam ni normalul, yow client bi boo ci waxee dara ñu ton la tontu bu xaw a naqari, xamuñu loolu. Xam nga loolu tamit lu doy waar la. Waaw, en tout cas daal li ma mën a wax moom mooy responsabilité yi moom dañ koy séddoo. Voyageur bi parfois ci la bokk, chauffeur bi ci la bokk, état bi nag, état bi tamit ci la bokk. Moom sax moo yor responsabilité bu mag bi laa gis, waaw.
Waaw, man maa ngi tudd Pape Medoune Seck.
Sëñ bi Seck, tey ñu fekk leen ci nakar ak tiis, mu nekkoon koo xam ni jigéen na leen, waaye mu doon yëngu ci li nga xam ne moo di daayira bi. Boo doon ñëw ci taxawaayam, lan mën a jàpp?
Waaw, man nag xam naa su ma doon ñëw ci taxawaayam moom, comme ñi ma jiitu ñi nga xam ne waxee nañ ko, pratiquement ñoom wax nañ lépp, mais li nga xam ne si ñoo ko bokkan muy daayira bi, boo yaa ngi nii sama ginnaaw moom, ñoom booy sax la ma romanteel, mais teel a am jom, teel a yeewu, teel a bëgg lu baax, fonk daayira bi, am ci passif nag. Vraiment doon ci taxaw taxawaay boo xamante ne si fu daayira bi am bu ko fekkee dafay teew, lu daayira bi laaj da cee taxaw nam ci war a taxawee. La preuve, nee na la daayira bi amoon vendredi barki démb Njaayeen, moom participé woon na sax ci jàng yi, doon ci taxaw taxawaay bu rëy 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 nag. Boo yaa ngi nii tey dañoo tàggu ko seen sago. Programme bi liñ ci bëggoon sax eggale wuñ ko ndax ñoom mënatuñoo maîtriser seen bopp. Vraiment taxawaayam am na solo daal.
Lan moo nekk jéego mi mujj ci daayira bi?
Jéegoom yu mujj ci daayira bi?
Ci taxawaayam.
Waaw, ci taxawaayam.
Liggéey beeg.
Waaw.
Santaane yeeg lépp.
Waaw, moom jéegoom yu mujj ci daara bi pratiquement c'est les mêmes, parce que depuis loolu xam nga daara dafa am nu muy doxee. Daayira ku ci nekk da ngay teew di teewal. Bu fe teew mooy bu daara jotee da ngay teew, bu daara bi laajee dara, ndax daayira dafa ànd ak social, da nga ciy taxaw. Bu fekkee ne am nañ ay programme, ay cant ak yu demee noonu, da nga ci taxaw. Mais moom yooyu yëpp mi ngi ci doon taxaw. Booy waxan nañ ma ne sax barki am na benn cant bu ñu soxna Khady Ndiaye daan defal fii bu ngaay, waxan nañ ma le 14 la war a doon. Ñun ñu ngi woon ci préparatif yi, moom mi ngi ci woon comme ñun niñ ci nekkee woon di ko waajal. Yooyu yëpp vraiment fonk ko, taxaw ci, jàpp ko bu baax a baax a baax, am ci Pastef nag. Booy yi ñoom li ma wax sax ñoom ñoo ma gën a xam.